Leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak jëf ji nga xamante ni moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, def na ko ci tabaski bi, daal di jéggalu toll ci 1466 ci ay prisonniers yu nga xamante ni daal ñooñee dañ leen daal di itam nag jéggal ñu ñibbi seen kër. Mu nekk daal ay xeetu prisonniers yu nga xamante ni nag ñoom seen daan diisul loolu, am ci itam sax ci seen biir ñoo xamante nag ñooñee dañoo feebar nag ba daal di son te sax seen wér-gu-yaram moytu leen woon ñu nekk ca kaso ba. Am ci itam sax ñu nga xamante ni daal ay mineur lañu, maanaam tollaguñu ci 18 at, ñooñu ñëpp daal nag nekk ay prisonniers yu nga xamante ne nag moom njiitu réew mi, comme ni ko Sénégal daal di aada bu tabaski ñëwee mbaa feetu 4 avril nag, moom njiitu réew mi def na jëf joogee ne lu ci mënti am daal nag nekkul ay prisonniers yi nga xamante ne nag ñooñee dañoo faat bakkan mbaa itam dugg ci ay tuuxi duna, waaye daal kaay nag daal nekk na ay kaay yu nga xamante ne nag kaay yu xaw a oyof la. Tax daal moom njiitu réew mi nag daal di dogal boobu ne bokku na itam sax ci itam nag jëfu grâce yooyu daal dimbali leen ñoom ñi nga xamante ni tey jii caabi daf leen féete ginnaaw ngir nag ñu amoon chance pour amaat beneen insertion ci biir société bi. Ci beneen ponk la ñuy daal di àddu waxee rek ci mbiru ka nga xamante ni moom moo fi nekkoon directeur général bu ANAMO di Maodo Malick Mbaye. Gannaaw démb ay xibaar yu nga xamante ni nag daal ñoo ngi doon itam nag wax ni dañ ko daal di jàpp, lool nag nekk ay kàddu yu nga xamante ni moom mii di directeur général bu ANAMO di Maodo Malick Mbaye daal di koy weddi ba mu set wicc. Waaye itam nag yemul foofu sax, gannaaw coowal ANAMO bi nga xamante ni nag jamono bi yëpp ñu ngi doon tudd moom Maodo Malick Mbaye nag, donte sax nekkul woon ci réew mi ci jamono boobu daal, li mu xam ne rek moo di daal dina dem wuy ji foofee ne nga xamante ni fa lañ ko wóoloo ngir nag déglu rek ña nga xamante ni daal ñoom ñoo yor fànn woowee, ngir nag mu daal di àddu ca la nga xamante ni moom moo di dossier boobee ne lu ci mënti am daal nag fa ñu jëm bu ñu moytuwul daal moom mi nga xamante ni moom moo di Maodo Malick Mbaye dina dem jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor dossier boobee ne. Mbokk yi, dañuy tamit daal di àddu ci beneen mbir nag, wax ay samba boy yu nga xamante ni jàppoon nañ leen ci fanu tabaski bi fii nii ki diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ñeel daal ay samba boy yu nga xamante nag ñooñee leen rek moo nekkoon seen mbir wër di agressé ak fukkat yi nag alalu jàmbur yi, ñu fekk ñoom loo peut être 14 téléphone wala juróom sax. Loolu nag daal tax sax ka nga xamante ni nag moom moo di Ndiassé Dioum di njiital police Parcelles di capitaine bi nag moom sax daana ci andi ay leeral yu am solo. Waaye itam sax nag anam bu nga xamante ni lañ leen jàppee, ndax nag samba boy yooyee ne sax neen daal ñu ngi leen daal di détecté woon fële nga xamante ni moom moo di Congo, nekk ci quartier Mbour 1 bu Thiès. Fa lañ leen daal di jàppee rek ñoom itam sax ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo lëkkaloo woon nag ngir def ñaawteef yooyee ne. Lépp nag fi mu démarré rek moo daal benn kër gu nga xamante ni nag samba boy yi dañ koo songoon ba yóbbu ci nag benn téléphone boobee sax moo daal di nag andiwaat la nga xamante nag moom moo di toppaat yoon ñoom samba boy yooyee ne. Lu ci mënti am nag yemul fa ci kër googee ne ay dër yu bëri bëri def nañ ko nag ngir fukkati alalu jàmbur yi. Lu ci mënti am daal nag ñoom police Parcelles daan na leen itam nag maîtriser. Waaye lépp nag daal mi ngi amee gannaaw liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni daal moom mii di capitaine Ndiassé Dioum amal na ko ngir nag itam nag jàpp defkatu ñaawteef yooyee ne ñoom sax bu ñu moytu nag dinañ leen daal di jébbal procureur de la République ngir xool ñoom ana fan la seen ëllëg di mujj. Kuy ñu wax itam daal ci liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni daal takk der yi def nañ ko ci zone Falémé bi, ñeel daal ab site d'orpaillage bu nga xamante ne nag foofee daal dañ fa daal di nag démantelé, jàpp ci loo peut-être 34 ci ay moto pompe, ñetti groupe électrogène ak itam sax ay jumtukaay yu nga xamante ni daal ñoom ñii def ko du ñaaw lañ doon jëfandikoo nag ngir daal exploiter da nga xamante ne nag moom moo jëm ci exploitation minière ak yi ci aju. Loolu nag lu ci mënti am sax jamono bii du benn nit bu nga xamante ni daal teg nañ ko gum loxo, waaye takk der yi nga xamante ni nag ñoom ñoo amal liggéey bu am solo boobee jamono bii ibbi nañu ab l'enquête ngir daal xool ana ña ñoo fa bàyyi jumtukaay yooyee ne. Mbokk yi itam rek ñu daal di àddu ci dialogue national bu nga xamante ne nag amoon na jamono bi yëpp fii ci diwaanu Sénégal. Moom njiitu réew président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax moom moo ko daal di ibbi woon ngir nag waxtaan ak itam nag yenn ci ay nit yoo xamante ne daal jàpp ni ko nag ñooñee dañoo am itam nag wàll ci réew mi nag ngir itam nag mën a andi ay itam nag xam-xam, waaye itam sax andi seen apport ci la nga xamante ne daal moom moo di doxalinu réew mi. Loolu nag ka nga xamante ne sax moom lañ ko daal di dénk rek moom moo di docteur Cheikh Gueye nga xamante ni daal moom lañ jàppe woon comme facilitateur. Moom nag daal dinay ñëwaat bu baax a baax ci ab émission boo xamante ne daal dañ ko fa daal di invité woon, ñeel daal itam nag ñaata nit ñoom ñoo daal di participer ak itam sax ci itam nag ay contribution yoo xamante ne am nañ ko daal daanaka rek 80% yëpp daal boo xoolee ay jeunes lañu. Loolu daal nekk nag ab satisfaction boo xamante ne daal tey jii kat dialogue bi yaakaar nañu que nag am nañ ko. Loolu nag moo sax ka nga xamante ni daal moom moo di kii facilitateur bi daal moom jàpp ne que nag dialogue boobee tey jii mën na andil njëriñ Sénégal ak itam sax xeetu nag contribution yoo xamante nag jox nañ ko ko Moom dina ko jébbal ka nga xamante ne nag moom moo di njiitu réew mi, moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Keneen ku àddu ci doxalin réew mi rek moom moo di entrepreneur bii nii di woowee Hamidou Thiaw, moom itam sax di yëngu ci mbirum politique, daan nay joxe gis-gisam daal ci la nga xamante ne nag moom moo di doxalin réew mi ci ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo fi nekk biñ ñëwee ci réew mi ba tey. Waaye itam sax daal la nga xamante ne daal loolu lañ diggoon Sénégal yi nag, moom Hamidou Thiaw jàpp nañ daal loolee nekkuñu ci benn yoon. Ci kàddu yi nga xamante ne daal yëkkati na ko ci ab émission bu nga xamante ne nag invité nañ ko ci benn rajo ci fii ci diwaanu Sénégal, li mu xam ne daal moom moo dak ña nga xamante ne daal ñoo fi nekk nag tey jii lenn rek moo war a nekk seen liggéey, fexe daal ba la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum koom bi gën a jëm kanam. Waaye itam sax daal nii itam nag daal di nag xoqatalee yéen ci entreprise daal jàpp ne ko nag loolu lépp daal war na nekk nag lu nga xamante ne nag war nañ koo xoolaat ngir tey Sénégal jógee ci tànk yu nga xamante ne daal moom la nekk daal muy tànk yu nga xamante ne nag doxul, dafay daal di raam. Kàddu yooyu nag moom mii di Hamidou Thiaw moom moo ko daal di yëkkati daal ci ab émission bu nga xamante ni dañ ko cee daal di invité woon. Mbokk yi, ci beneen mbir itam nag dañuy daal di àddu wax nag ci situation bi nag jamono bii dañ koy daal di nemmeeku rek saa su nekk rek bu Tabaski ñëwee, mu di nag yenn ci ay xale yu jigéen ñi nga xam te ne daal ab malaise daf leen daal di yeb loolu. Loolu daal nekk nag ab gëstu bu nga xam te ne nag yenn ci ay nit yu nga xamante ni dañuy yëngatu nag ci mbirum paj, ñoom daal jàpp nañ ko daal ci jamonoy Tabaski bii xale yu jigéen yu bëree bëri lu mel ni ay malaise mbaa crise daf leen daal di yeb loolu. Ñoom nag dem itam saa nag bay joxoñ baaraamu tuuma xeetu yére yu nga xamante ne daal ñu ngi koy jëlee ci atelier nag, donte sax xeetu yére yooyu dafay daal dem nag ba itam nag natt seen yaram ba nga xamante ne saa yenn saay nooyi daf leen daal di jafe. Loolu nag yenn saay moom mooy andi nag yenn accident yi ba itam sax ñoom xale yi jigéen jaaree fa am malaise daal di ñàkk seen bakkan. Loolu nag itam sax moo daal ñoom ñu bëri ñoom ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo di ñiy yëngu ci mbirum paj daal jàpp ne daal xale yu jigéen ñi toll ci 12 jëm 13 daal ñoo ñëpp daal da ngeen a war a wutal daal ay xeetu yére nga xamante ne daal tey jii kat dañuy daal di am air bu bëri bëri. Amaan na nag bu loolu amul nag ëllëg ci biir mën na dem sax ba andi leen nag ay feebar wala dem sax ay dee yu nga xamante ni dee yu mberteel lay nekk. Loolu nag moo daal ne nag jamono bii li ñu jot ci ay xale yu jigéen ñoo xam ne daal dañuy daanu malaise dafa bëri lool, te leen rek moo ko waral moo di xeetu colin yu nga xamante ni da nga koy daal di sol ci mode Tabaski bi. Mbokk yi, lu ci mënti am li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Am nañu mbégte kontante nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour, waa ji ñu leen tegal doomam dañ ko daal di faat, goroom sax jamono bi mu ngi ci ay loxo, waaye daal ka nga xamante ni moo faat doomam ci yoon bu njëkk bi lenn rek la xam loolu moo di doom ji dafa def accident mu yóbbu ko këram. Ndekete nag mbir mi demeewul noonu. Lu ci mënti am dañuy naan nettali ci gémminu borom la dàkkee, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Waaw, alhamdulilah, sànq ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Sénégal yëpp, di wax rek comme ni nga ko waxee, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ko jaale tamit Sénégal yëpp ak famille bi yëpp ak famille bi mu nekkaloon. Waaw, mbir mi de mbir bu doy waar la, ndaxte lundi matin la ma magam bu jigéen woo téléphone na ma kii dafa gaañu, Khady Fall. Man ko gaañu, mu ne waa neen dafa def accidenté ci Jakarta. Ma ne ah, ñi ne ma waa, man leen kon baax na, jox leen ma numéro jëkkër ji Omar Ndaw. Seen ma envoyé numéro bi, ma woo ko téléphone ne ko Omar na nga def, man la Ibrahima Cissé, rakk Yacine Cissé bi nga xamante ne mooy yaayu Khady Fall. Ma ne ko dama ma woo léegi na ma Khady dafa def accident gaañu. Mu ne waa man noonu laa si toll, dañ ma woo rek na ma dafa def accident ak soog ci li nga xamante ne mooy moto, gaañu na. Ma ne ko fan ngeen nekk nii? Muy noo may ma may ma quoi, bu la fi wax ji may ma may ma. Ma ne ko déet sëñ bi, li amatul lu ñuy xaar, wax ma fu ngeen nekk ma fekk leen fa. Après noonu ci la coupé téléphone am. Bi mu coupé téléphone am, après ci laa woote waatee magam bu góor, magu Khady Fall, muy Ibra Fall. Ma ne ko Ibra Fall, man de kii di nouvelle bi may dégg nag. Mu ne waa ñun noonu lañ ci jotee, man maa ngi ni sax ma joie la nekk, maa ngi ni doon ñëw sax man mii. Ma ne ko léegi envoyé ma kii benn numéro boo xamante ne mun naa ko cee jot. Mu ne ma waa xaaral ma woote, mu am ñu mu woo, ñooñu ne ma kon ñoom ñoo ngi CTO. Ci laa dégg départ dem CTO. Bi ma demee fekk ko fa, ma ne ko Omar, mosu ñoo gisante sax ma ak moom, lu téléphone la doon wax.
Mooy jëkkëru Khady Fall.
Jëkkëru Khady Fall, keroog la ñu mës a gisante ci bët. Ma ne ko Omar, mbir mi nan la demee? Mu ne ma Khady kat dafa def soq. Ma ne ko soq ci moto? Mu ne ma waaw, waa ci Jakarta. Ma ne ko ana borom Jakarta? Mu ne dafa daw. Ma ne ko daw? Mu ne ma waaw. Ma ne ko mais soq bu jagar daa am loolu mbëkk? Mu ne ma noonu ci pax lañ daanu. Ma ne ko waaw Omar, loolu doy na waar de. Léegi man koy bi nga ñëwee kan moo la woo? Muy daa am ko ma woo ne ma Khady Fall dafa accidenté. Ma ne ko bi nga ñëwee noo def? Mu ne ma dama ñëw jël ko yóbbu ko kër ga. Ma ne ko déet, nit xanaa bu defee sokkay bala nga koy jël da ngay woo police nga def ko saa Bu su ko defee nga du ko yóbbu hôpital, mais war ko yóbbu sa biir kër.
Vraiment.
Mu ne ma daf ma ne woon gaañu gaañu yu amul garaawul daal. Ma ne ko su fekkoonte ne moom gaañu gaañu garaaw, kon moom moo lay woo téléphone, mais keneen du la woo naan la sa jabar kii na. Ma ne ko vraiment Omar, man li may wax ni man mënu ma ko dégg, mais en tout cas comme mu ngi autopsie, dinaa dijjanti loolu xool lan la. Après ci laa duggee ci numéro ci major bi, bureau major bi.
Boobu ana Khady Fall? Boobu mu ngi hôpital.
Boobu mu ngi ci biir morgue bi, maa ngi jàkkaarloo moom, ñu ngi ko tëral noonu ci morgue bi. Ma dem ci bureau major bi Jaxite, daal di koy nuyu, daal di boole ma ak moom, ma expliqué, waxtaan ak moom. Mu ne ma ah Cissé, man quoi, li ma njëkk a wax mooy corps bi moom dinañ ci mën a jot tey. Mu ne ah, ma ne quoi, muy dinaa leen jox benn su génnee après naa leen jox benn lettre, ngeen dañ koy kase, kenn du ko dajji, moom ngeen di yóbbu ci hôpital ba fa la yéen waa yéen dina la jox benn kii ngeen yóbbu ko gendarmerie bu yéen. Après ci noonu lañ laa tàqali koog ñoom. Ma leen kon maa ngi dem ba suba, su ma xëyee 6 heures du matin dinaa leen woo, ñu àndandoo dox këyit yëpp. Depuis 6 heures ba 11 heures mënu ma ko jot téléphone.
Moom jëkkër ji.
Moom jëkkër ji. Xaw ma ci luñ nekk ba benn yoon sama jarbaat bi, magam di magu Khady Fall, Ibra Fall, envoyé ma benn numéro, ma woote ci numéro boobu. Ma ne ko fu ngeen nekk? Ñu ne ma ñoo ngi nii ci police kii bi, ci gendarmerie yéen bi. Man leen man maa ngi ñëw suba maa ngi woo pour xam affaire bi fu mu toll. Noonu laa déparé bi may dem bay dugg yéen, ma woo leen, ñu ne ñoo ngi tribunal ba. Ma ñëwaat fekk leen tribunal ba, ma ñëwaat départ dem tribunal ba, ma woowaat leen de fu ngeen nekk, ñu ne ñoo ngi ci terre bi di delluwaat Dakar. Ma jëlaat sama yoon ñëw fekkaat leen ci morgue bi. Ma leen fekk, ma laaj ci ñun ma Omar moom gars yi dañu ko arrêté, dañu ko téye.
Omar.
Omar waaw, mooy jëkkër ji. Waaw, gendarmerie bi ñoo ngi koy nuyu de passage, mooy commandant Ndiaye bu brigade gendarmerie de Yène. Ku ci taxaw la daal, wax dëgg yàlla. Parce que bi mu xoolee rek li nga xam li nekk certificat médical bi rek ak li kii wax dafa wuute, ci la ko arrêté. Même ci yoon bi ñoom bi ñuy dem ay tribunal sax leen woowaat benn rakkam bu naan Ibra Ndaw, moom moo fekkoon fee yi moom tamit, parce que da ko defoon enquête, mais li mu wax ak li mu waxaat ça fait deux. Même moom da ko mujj arrêté waale rakkam boobu noonu.
Ah, rakku jëkkër ji.
Rakk jëkkër da ko arrêté waale moom it en même temps.
Dafa arrêté jëkkër ji, arrêté rakku.
Arrêté rakk ji, moom commandant bi nga xam ne moo nekk brigade gendarmerie bu yéen. Vraiment taxaw na ci daal, wax dëgg yàlla, taxaw na bu baax a baax. Même démb demaat naa ba ci moom, ñu waxtaan yaatal lu bëree bëri, wax dëgg yàlla. Waaw, ñun tamit ñoo ngi koy remercier parce que ñun lii rek la ñu am quoi, suñu amee naqar am ku ñu taxaw. Kon il faut que ñu remercier ak waa brigade bi nga ak waa gendarme kii hôpital bi nga xamante ne ñoom bi corps bi xoolee dañ ne ñoom daal il faut que xale bi dina dem autopsie. Ñoom ñoo ko demandé, forcé leen ne dañ ko yóbbu autopsie. Ñoom moom mooy médecin chef bi nekk foofu yéen. Tamit ñoom médecin ñu ngi leen di gërëm bu baax tamit, ñoom ñoo taxawoo loolu ba mu mat, ba ñu indi corps bi fii ci hôpital bi, daal di koy defal autopsie bi nag. Waaw, noonu bi ñu ñëwee ma fekk naa leen ci morgue bi, dama egg si fekk leen ñu jël kees bi di ko ci dugal. Ma ñëw fekk leen ci, maa leen jàppal, ma ñëw taxaw ñu génnee ko ci kii bi morgue bi, dugal ko ci kees bi. Ñu ni sang nañ ko ba pare, def nañ lépp. Waaw, mais boobu man instant mënumaa gis benn këyit, nangu ñu ma leeral, waxuñoo man dara daal. Du romanteeg man nii rek, ku ma ñëw jege ko sax mu avancé beneen côté. Affaire bi louche trop. Ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yoroon di mu doon liggéey ci jànq ci benn kër. Ku naan Maam Jaara moo doon patron ak yaayam ak ay magam yu góor ak gorom yi, ñoom ñëpp a ci jàpp, wax dëgg yàlla. Ñoom ñëpp ñëw hôpital keroog taxaw ko taxaw bu rafet a rafet a rafet. Waaw, boole ñu ak ONG yoo xamante sax ñu ngi taxaw pare pour dimbale ñu. Ku ci mel ni Ramatulaay Ba di avocat, moom tamit ñoom ñëpp ñoo ngi taxaw pour jàppale ñu ci loolu noonu. Ñoom patron yooyu nag ñoom ñoo ko dox, wax dëgg yàlla. Parce que dimanche bi si ñoom la añee ba pare, ñoom ñoo ko gunge bu jël oto daal di dem ñëw kii, ñoom ñoo ko gunge bu ñu dem hôpital pour ñëw ci kii bi jam ñaajo bi. Waaw, loolu daal mooy mbir bi. Démb nag defeere nañ, yóbbu nañ leen, jël nañ leen yéen, yóbbu leen tribunal.
Moom jëkkër ji ak rakku jëkkër ji.
Jëkkër ji rakk jëkkër, ñoom ñaar ñëpp.
D'accord, autopsie bi.
Waaw.
Lan la bind wala lan la génnee?
Waaw, autopsie moom li mu génne mooy amul, gis ñu fenn accident. Waaw, ay gaañu gaañu yoo xam ci biir la nekk, yaram bi tojul na, daggul fenn, mais yaxu ginnaaw bi dafa am problème. Ak ci kaang bi tamit. Ak ci biir, ci faar yi, ak ci biir bi, ak ci pooj cuisse yi, même daal kun tëddoon di tëb ci kawam daal.
Di ko Di ko jogate quoi.
Waaw. Di ko torturer bu ñaaw sax. Vraiment amul benn dagg-dagg, mais lépp daal soo xoolee autopsie bi naa la ko envoyé nga posté ko tamit, ñëpp gis ko, ku ko gisee dina xam ne lii moom du soog. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ne ñun tamit ñu taxaw rek pour woo ñëpp ñu dimbale ñu ci, jàppale ñu.
D'accord, ndax tey moom Khady Fall moomu noonu da daan jàppanteeg jëkkër ji wala dañ daan am ay jafe-jafe ñu leen ko daan kalaame comme yéen ñi di ay kilifaam?
Waaw, ñu man wax dëgg yàlla mosuñu ma moom mosuma kalaame ak jëkkër ji. Vraiment, mais nag ñi mu doon liggéeyandoo nag Am na aussi mu wàcc, mu indi benn genre R4 bu toj. Ñu ko Xadi la moo la dal nii? Mu ni noonu damaa daanu ci Jakarta.
Mu indi
benn R4 bi am toj toj quoi, benn lëgët. Ñu ko yow bi fi jógee mel woon la moo la dal ni? Muy damaa daanu ci moto. Ñaa ngi Xadi bàyyil moto yi. Ndaxte yooyu ay jàppante yi mu doon def ak jëkkër ji la. Parce que xale la boo xamante ne wax dëgg Yàlla dafa bëri sutura. Te bëriwul wax comme yeneen xale yi. Te xam te ñun te li ñu tàmm rek mooy xale naa ngi ko muñal si sëy bi, muñal sa sëy bi. Yooyu day waral lu bëree bëri xale yi di nëbb lu bëree bëri. Ko wax ñu la bëggoo sëy te li muy dund ci biir këram yoo xamoo ko. Moo tax parents yi il faut que ñu xoolaat seen sëyi doom yi. Parce que yooyu loolu daal muy indi lu mel nii daal ci li ma gis.
D'accord, donc yow bu ñu sukkandikoo ci li jëkkër ji wax ak commandant ni mu ko defeeree ak li autopsie bi, donc yow su ma la déggee da nga jàpp ni dañ ko doon dóor.
Waaw, man loolu laa jàpp, dañ ko doon dóor. Parce que ku xool lii rek di nga xam ne lii ay dóor la, nekkul accident moto vraiment. Te man depuis commencement bi ma ko woowee ñëw fekk hôpital di wax ak moom muy jaabante va et vient laa ni man xaw ma lan la, mais man la lii Omar wax ci accident bi góob ma ko.
Parce que man li tey sama xel mooy accident bu amee police day ñëw def li nga xamante ne mooy constat.
Constat, waaw.
Sapeur pompier ñëw.
Ñëw.
Waaw, man loolu jaaxal na ma.
Moom sapeur pompier ñëwul, woowul police, woowul kenn, nee da koo jël yóbbu ko këram. Naka la nit sooy nga jël ko yóbbu këram te ensuite yow nga di kii doon dawal moto bi moom dafa daw te nee na oto mbëkk ko dafa daw dugg ci pax. Man ko yow noo xamee ci pax la dugg? Affaire bi dafa louche trop quoi. Man wax dëgg Yàlla sama xel mësta nangu ci li may wax dara.
Moom fan la deewee, sur le champ wala hôpital?
Non, da koo indiwaat këram bi mu jógee foofu. Ji moom këram la mës a nekk, dóori ci guddi gi la, xam naa problème ci biir kër gi la, dafa camouflé wu accident, accident amul. Waaw, ba xale bi di wàccu deret ci guddi gi, moom nee na ma xale bi biir bi da doon métti, da doon yuux naa biiram day métti di wàccu deret. Léegi wàccu deret yooyu nag moo tax mu jël ko di ko yóbbu hôpital. Ci lañ wax ñu ni bi ñu déggee hôpital ba génn xaw ma di dem fan ne ci lañ ko woon ne ko sa jabar dee na. Waaw, te moom wax na ni ne moom soog bi dimanche la wax. Ay 18 heures la wax. La wax ne soog bi te kon boobu dara jotagul Khady Fall. Waaw, parce que dem na jënd ay achat am yëpp ba ñëw toog ba desee quelque xaalis sax. Xaalis boobu Dimanche bi waaw, parce que dafa comme lundi bi la mu ne démb la accidenté bi muy ñëw ci man.
la wax ni ci la accident bi am.
Te bi muy ñëw ci moom patron am moo ko boole ak beneen jànq bi muy liggéeyandal, xaritam la ak sëtam, ñoom ñoo ko gunge ba ci tata bi mu jël bus bi dem.
Jëlul Jakarta.
Jëlul bus la jël dem. Waaw, bus la jël. Te li tax sax mu gën a teel a dem dimanche bi, mu ngi naan ne damay dem pour dem fóota sama jëkkër ak rakk jëkkëram yi pour ndax ji waajal tabaski bi, moo tax may bëgg a teel a dem muy dimanche bi. Looloo tax mu dem dimanche bi. Waaw.
Donc affaire bi tey na xel trop vraiment.
Teel na xel trop. Waaw, teel na xel lépp daal. Soo gisee tam ñu jàpp rakkam bee, ma xam ne tam moom complexe la, parce que loolu su doon accident kon moom du ko ci téye. Ba ciy téye rakkam. Kon moom xam nañ ci doom li nga xamante ne moo am. Te lépp lu am rek fañ nekkoon si poulailler bu muy liggéeyee ci Diamniadio foofu la amee. Ci benn poulailler la jëkkër ji nekk Diamniadio.
Mbokk yi ñoo ko déggandoo, waaye li naan Sénégal moom fii crime moom amaana rek bu dee focalisé wu nañ ci li nga xam te ni moom la suñu waa kër docteur yi di liggéey ak itam nag suñu enquêteurs yi, yaakaar naa kenn mënu féere ci bu dee yaa ngi ci biir réew mi. Kon nag heureusement nag ba itam nag moom waajur wi dox na ci ay taxawaay ba mën a ba sax mën a am ay leeral ca la nga xamante ni tey jii kat moom moo yóbbee doomam situation boobu ne. Mbokk yi, lu ci mënti am daal mu ngi noonu. Lii moo nekkoon seen fait divers du jour. Mbokk yi, jaajëfal leen nag fu ay nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ziar leen bu baax a baax, ndax xam nga nekk ndeysaan bis bu nekk ngeen ànd ak ñun. Di leen fàttali itam nag numéro bi mën ngeen ñoo envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Yooyu yëpp daal nekk nag ay jokkuwaay yoo xam te nag mbokk yi bu ngeen fa jaaree incha allahu taala di ngeen ñu jot la nga di ngeen ñu jot ci itam nag jox ñu la nga xamante ni moom moo jëm ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan mbokk yi, foo waay nekk rek ziar nañ leen bu baax a baax. Noonu la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, nuyu ko jox ko wàccuwaay bu baax a baax. Ala Cheikh Thiam ziar ko bu baax a baax moom itam, nuyu itam bu baax a baax Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, Oustaz Medoune Diop, Serigne As Diop bu Serigne Moussa Wass Alamine moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Jaate Clarisse nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Alaaji Amadou Demba Ndiaye di ko ziar bu baax a baax, sama Serigne Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Abdoulaye Diop maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax, Thierno Seydou Nourou Kane maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax di ko kontaanee borom Ouest Foire, sama xarit sel sel tegi may joon moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, sëñ Abdou Salam Sarr borom tetal ak jàmmo, Fatima beneen nag itam nag Ali Thiam jaayatu daat, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax nag itam yéen ñi nga xamante ni foo waay nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew di ñu bàyyi xel, macha Allah mbokk yi. Fàttewuma benn yoon nag itam nag mbokk yi, Xaaji Moussa Diop numéro 1 ak Moussa Diop numéro 2, ah ñoom Ibrahima Diop, yéen ñëpp daal mbokk yi ziar nañ leen bu baax a baax ak foo waay nekk rek xam nañ ko daal mbokk yi. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay itam nag yéen ñi ci commentaire yi. Moustapha Fall maa ngi lay ziar, Souleymane Camara suñu fidèle internet, Kevin Massé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Xaaji Soxna Kumba Kan maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Alioune Guèye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf. Seydou Diallo yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Aminata Dieng depuis Maroc moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Ali Thiam sama waa ji ziar naa la bu baax a baax. Mamadou Diène, soxna Awa Xuna Chir moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Milk Faye jërëjëf, merci beaucoup à toi aussi. Amadou Guèye yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar yow itam, jërëjëf, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax kii di Ousmane Seydi moom itam maa ngi ko lay ziar bu baax a baax. Laxaat Diop sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax. Awandoo borom kër yi, soxna Oumou Si maa ngi lay ziar. Sama yaay Aminata Diop depuis Paris maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aïssatou Si depuis Lyon moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mbara Diouf, Hadj Moussa Dia depuis Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Baara Xulle maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Cissé Pape sama waa ji, Mansour Ndione Ndione Kaana ak Pape Sène, yéen ñëpp daal maa ngi leen ziar bu baax a baax, di leen seen wàccuwaay ak itam tamit Abdoulaye Diop mbokk yi. Kon daal fu waay nekk rek ci biir réew mi xam leen daal tey jii daal képp ko ñu fàtte rek xam ne ni que nag suñu xol tudd na la, ndax nag daanaka rek xam naa ni simili bi itam liñ ñu ci may dafa da maanaam dafa yegg si de trop. Moo tax daal mbokk yi tey ñu yebale ko fii mbokk yi, am nañ mbégte kontaante fépp daal fu waay nekk di ñu bàyyi xel, xam ne ni que nag ziar nañ la bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay, di ndokkeel nag ñëpp nag ci itam nag tabaski bi ñu jógee ak itam nag fête Pentecôte bi moom leen tey jii la. Ñaan Yàlla daal Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla neexal réew mi, yàlla na Yàlla tàppe xol yi ni ko moom Abdou doon ñaane mbokk yi. Di gërëm itam nag équipe Thiès Info yëpp mbokk yi, di leen fàttali daal mën ngeen jaaree seen ay itam nag numéro bii di 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79 yëpp daal nekk nag mbokk yi ay jokkuwaay yu nga xam te ne tey jii ko fa aw incha allahu taala di ñu jot mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba jàmm incha allah mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.